Escroquerie, maanaam foncier. Maanaam ci wàllum suuf ak yu demee noonu. Arrestation wu Moustapha Kandji, bañ jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga Kandji moom, wax dëgg Yàlla, sénégalais yëpp gis nañ Kandji mu am yar. Gis nañ Kandji mu mën communication. Du dëgg? Kandji, lépp lu doomu aadama di am.
Am na ko.
Kandji am na ko.
Dëgg la.
Du dëgg? Mais Kandji, li mu am, bu fekkente ne li ñuy wax dëgg la, moo ëpp li mu doon wuti bay am problème. Waaw, xam nga mooy lan?
Mooy.
Yar gi mu am moom ak dëggu gi ak mën communication, mën mbooloo, loolu moo jafe. Lu tax Boy Niang jël boppam dénk ko ko? Waxal.
Dëgg la de.
Ndax daf ko ko dénk ngir xaalis? Dénk ko ko ngir xaalis. Daf ko dénk ngir xam-xam bi nekk ci moom, bu waxee ñu naw ko. Kon bu demee bay wut xaalis ba ciy daanu, wax dëgg Yàlla, kon Kandji nekkatul Kandji quoi. Wala li mu doon wax dafa yor jikkoy téere quoi, di digle sangaay te du sangu.
Mais affaire yi tamit doy na waar de. Juma, da ngay gis gars yi nga leen di naan nit ku baax lañ, dañoo jub ak ci, c'est-à-dire. Mais booy xool ñu bari.
Non, dañoo jub ak dañoo yaru du benn.
Ok, ci genre yi nii, ba fi ñu mujjee problème yi la ñuy am. Ba jàngat aussi nga ci am te mu bari ci célébrité
Waaw, mais yaakamti seen wërsëg. Xanaa xam loo Alaaji Maalik daf daan wax wax bu am solo. Nee na dund lu mu naqari naqari moo gën dee. Dund gu naqari moo gën dee. Léegi xoola.
Mi ngi noonu, Sénégal dugal ko.
Waaw, mais xam nga dee mënta weesu. Xoola nga jékki-jékki ñu xam ci li nga nekkoon, sa sutura xotteeku. Te sutura si bu xotteekoo nekkul lu dul luubal alali jàmbur. Kooku moom bu kii Abdou Khoudia, nit ku ko mën a daw da nga kaa war a daw. Waaw, Kandji bi muy doog a commencé nekk promoteur, ñëw ci làmb ji, boobu toll nii, boobu mi ngi sew. Moom moo doon tëgg combat yi rek, te ka mu tuddee combat bi ñëwul, arbitre di soufflé, mu ne du ko fi soufflé. Fekk borom combat bi ñëwul, ki mu tuddee drapeau bi. Ba bekkaay naan kii ku mu doon, kii ku mu doon. Kandji nekke ci, nekk ci, nekk ci ba bokk ci staffu Boy Niang. Nekk ci, nekk ci ba xoola saa buñ ko dékkee micro mu wax, njëriñ feeñ, njëriñ génn. Xam-xam rek lay wax. Mais bëgge fekk xañu la bëgge woo. Gis nga xaalis dafa neex. Mais nee naa la Abdou Khoudia, xoola boo bëggee xaalis ba mu ëpp, war nga xalaat li ma lay wax nii.
Mooy.
Xaalis, ma répété ko, xaalis nu mu sant?
Lis.
Iblis.
Lis.
Police.
Lis.
Booy noos di noos ba mu yàgg, xamatoo looy noose, ngay noose alalu jàmbur, dan naan la nuus. Xam nga ko ñuus si kaso bi te du ko jar. Du dëgg? Ba pare sénégalais de benn problème daf ci am tamit, problème mu sénégalais.
Mooy.
Da ngay gis ko xam ne promoteur la, lam boo ëffal ay mbër rek nga ko xamee, mu xëy ne la damay promoteur terrain laa, nga demaat nangul ko ko, déedéet.
Benn da nga ci mën a nekk.
Benn ci mën a, non, man ba ma la xamee ci làmb.
Waaw.
Promoteuru làmb, promoteuru làmb laa lay jàppe. Ba pare xam nga affaire suuf, affaire nangam nangam, est-ce que xam nga kër tribunal moo koy jaay? Kër tribunal moo koy jaay. Xam nga loolu?
Kër tribunal.
Jaayante nii. Kuñ ko def yow daanaka yow yaa sànni sa alal. Kër dafa am lu koy jaay, bu la ko agence jaayul, tribunal moo lay jaay kër.
Ok, mais lan moo tax léegi Jimbori, gars yi ñu ci bari di engagé loolu bay am ci ay problème, te boo xool ñi nga xamante ni ñu bàyyi xel lañ ci réew mi, à chaque fois ñooy am accident boobu ci wàllum kayit ak wala ci wàllum kër ak yu demee noonu?
Waa, xam nga tey Sénégal wàllum visa.
Waaw.
La nit naa la indi ma toppatoo la ko nga dem, parce que xam nañ ni dëkk bi kenn bëggatu fee toog. Wala wàllum kër, parce que xam nañ ni luyaas bi dafa seer.
Dafa seer, tout à
Xanaa loo nguur gi ñëw nii, est-ce que xam nga man bu ma nekkoon seen conseil pour ma réussir Sénégal yomb na.
Ah bon?
Waaye.
Naka lañ koy réussir?
Waa léegi xam nga réew la boo xam ni li ñaar yi fi gën a lëjal sénégalais yi mooy location, yaa ngi dégg, ak tukki tekki.
Ak dundi.
Tukki tekki du noonu. Léegi boo buggee defar wàllum kër mu bañ a am Dayo bi mu am nii ba koo laaj xaalisam ne ko kër mu jox la. Da ngay fexe ñi nekk ci àll bi nga lebal leen jiwu, mais boo leen koy lebal da ngay wut bu ñu bàyyee ba pare fu ñu koy denc, nga wutal leen marché. Bu ñu paree tamit fu ñu koy jaayee rek, ñi nekk ci Ndakaaru genn wàll gi yëpp ay ñibbi. Bu genn wàll gi yëpp ñibbee, néeg day wàññeeku. Te néeg bu wàññeekoo rek solos kër dootul bëri.
Dëgg la.
Nii laa koy réglé, wax ko jamaay mu jël bind.
Loolu
ci projet bi.
Waaw, loolu xalaat la.
Parce que xam nga lu tax nit ñi ñëpp jóge dëkk ba jóoru si Dakar, xam nga ko?
Déedéet.
Ngir Yàlla dagg ko jox ko jamaay mu def lii. Du noonu?
Waaw.
Xoola dëkk ba da ngay bay ba pare doo am foo ko jaayee.
Tout à fait.
Ba pare dañuy bay ba pare di ko tibb par paan yónnee bitig ba ñu jox leen ceeb. Nga tibb yóbbu ñu jox la diwlin, nga tibb yóbbu ñu def jox la yu sew.
Yu sew.
Daanaka ñoom ay communiste lañ. Léegi bu ñu xalaatee ni bu ñu jógee Dakar dem bay ba pare tamit mbay mi du ñu mën a jot ci xaalis bi, du ñu dem. Mais tey bu leen leeroon na tey boo demoon rek jël kenn foofu lebal ko jiwu, wutal ko foo xam ne bu bàyyee ba pare mën na ko faa denc nawet ba nawet bi dellusiwaat te du yàqu. Wutal ko marché, boo marché mooy foo xam ne da koy jaay. Mais ñoom fas wi day bay ci tool yi bay bëgg a dee, ñu takkaat ko luuma bu nekk ñu wër faak fas wi. Te fas wi buy dem ci luuma yi pour jaay gerte gi, lu mu dee dee gerte yi dana tuuru ci yoon wi. Ñaata doomi gerte mooy tuuru?
Waaw, ay kilo ay wala ay tonnes.
Te yow nga waroon yoon yombalal ñu ñëw fekk leen fi ñu nekk jënd ko rek nit ñi. Léegi boo ci defalee kenn lool mu étage ca dëkk ba, ay moroomam yi nekk fii ci Dakar gis ko, lu ñuy def?
Dem.
Dañuy ñibbi, doo leen wax dem leen ñibbi.
Tout à fait.
Léegi bu ñu ñibbee néegu luyaas bu wàññeekoo, kër du wàññeeku.
Dëgg la de.
Waxal boobu point jàll na. Léegi ñëpp ñi bëgg a tukki dem Europe tamit day wàññeeku ci li ma la wax ni.
Ok.
Xoola Sénégal, su ma dendoon ak Bassirou Diomaye Faye, secteur u Sénégal yëpp munoo ko régler. Xam nga loolu? Est-ce que xam nga réew njàng du ko yore? Réew dafa am lu koy dundal.
Mooy?
Pexe. Gisoo kër pexe moo koy dundal. Xam nga luy pexe?
Lan mooy pexe?
Mun naa tey nga jox ma portable iPhone bii, ma teg ko sama place di la ko defaral. Fekk téléphone bi vide la, amul dara. Ma gis ku ñëw soxla téléphone bi ci 500 000, ma xam ne mun naa koo amaat ci Abdou Khadre. Ma jaay téléphone bi jëndaat ci Abdou Khadre tegal la fi. Mooy pexe. Xam nga du yoon, mais pexe nga def.
La, tout à fait, ba génn ci.
Réew dafa am pexe, pexem réew. Ah, est-ce que xam nga bu ko dëkk waa réew mi fexee ba nànd réew moomu pour def fa pour dundal leen day jafe, parce que bu ma la bëggee dundal da nga may gis.
Ok.
Waroo gis. Am na loo xam ne boroom kër du ko wan doomam. Ci ni muy lijjantee ba dundal ko day am.
Ok.
Du dëgg? Léegi nag lii buñ ko defoon ñoom kànji ñii ay jaay suuf ak ay.
Jaay kii, waay.
Kaay ma yóbbu la Europe du ci am, parce que booy bu ñu investir woon kaw ga daal, wutal leen ku ñëw ku leen fekk ba foofu jënd ko, wutal leen fu ñu koy denc.
Waaw.
Am na ñu xam ne du ñu jóge dëkk ba di ñëw fii.
Dëgg la de.
Lal mbedd yeeg yépp ci pexe bii ma la wax mën na cee dañ. Waa dëgg.
D'accord. Jimbori.
Sénégal dafa xaw a jaxasoo. Gisoo même transport bi noonu la. Xoola Abdou Khoudia, da ngay gis oto yàpp ci garage génn, police a jàpp ko. Loolu yoon?
Déedéet. Ah, mais bu nekkul ci règlement dañ koy jàpp.
Déedéet, déedéet. Oto buy dugg ci biir garage bala ñu koo yeb, dafa war a am test, dafa war a am visite technique, am patente, am vignette, lépp mat ba pare ñu doog koo yeb.
Waaw.
Oto dafa bu duggee ci garage, est-ce que xam nga dagg na ticket, fay nguur, fay na impôt. Léegi yow mi ci dugg, xam nga nag si sa xaalis fayaale nañ ci nguur gi impôt. Léegi nga yor sa ordonnance yaay dugg ci oto boobu génn, police bi jàpp ko, te ordonnance boobu moo war a faj sa yaay. Police bi taxawaaloog oto bi ba sa yaay dee. Du yoon.
Dëgg la de.
Léegi ki yab ci mbedd mi ak ki yab ci garage bi benn la, parce que foo yabee dañ lay jàpp.
Tout à fait.
Ki yab ci garage dara waru koo téye. Réew mi daal man su ma dendoon ak bas, am na yoo xam ni Dama koy régler quoi, régler bu gaaw.
Fii du yomb.
Jarul sax wax. Oto léegi, oto yi ngay wër ci mbedd mi, jaru ko. Est-ce que amoo droit nga xaar leen ci garage bi? Ku bu ñu ñëwee, visite technique daf am fa représentant. Yaa ngi dégg? Ñu yor mbirum patente am fa représentant, ñu yor mbirum permis am fa seen représentant, ñoom ñëpp nekk ci biir garage bi. Léegi boo ñëwee léegi dañuy oto bi bu duggee dañuy xool ba xam ne lépp mat na, ñu dog koo yëpp. Matul, ñu ne la wuti ko wala doo bind.
Wala doo bindu. Loolu am na solo, Jimbori.
Xoola rek, jeex na, accident yi wàññiku na, jeex na.
Ok.